Xoolal Américain yi, message bi ñu jox Donald Trump. Mbokk yi, xool leen photo bi, nga liir liñ ci bind. Yaakaar naa dañ ci bind ni "Trump go now". Samay anglais nag dara baaxu ci, mënuma sax liir dara. En tout cas, lii nii ngeen gis nii, bu leen yaakaar ni comme lu ñu bind leen nii, mais ay nit la, ay manifestants ñoo nekk nii. Démb la xewoon, yaakaar naa ci benn état la. Lii mi ngi xew ci benn état buñ naan San Francisco, ma juumut. Xam ngeen ni wax naa leen léegi ne leen lu mu néew néew 9 millions yi doomi aadama génn nañ démb ci Amérique, ci 50 états yi, di manifester ngir d'accord ñu ak politique gu Donald Trump, rawatina ci wàllu immigrant yi, rawatina ci guerre bi, waaye rawatina ci dictature bi nga xam ne moom lay jaay. Ay activistes yi initié ko. Léegi nag ci Francisco fii nii, ci ay état bi San Francisco, dañoo dem ci benn île, manifestant yi def fa benn tashkil, xaw ma nu ma koy waxee ci olof, maanaam daal taxawin woo xam ne danañ bind benn message, te message bi lañ bind nii nga leen gisee nii. Seetlu leen bu baax a baax, ay nit lañ, ay manifestants yu def nii, maanaam "Trump dégage, soxlaatuñu la, léegi la ñu bëgg nga génn, nga abal ñu suñu fële ñu tuddati Maison Blanche fële, Baytul Abyad, dañoo bëgg nga génn parce que sa politique d'accorduñ ci." Yaakaar naa nag, est-ce que man ci li ma xam, en tout cas ci at yu mujj yi, président ci Amérique bu toog ñaari matagut sax 2 at, manifestant yu toll nii génnee nii, non, man maa ngi koy doo gis. Lii lañu naan nag yéene néeg la borooma cay fanaan. Billaay, Yàlla du nit, Yàlla du nit, te moo mën a dogal. Te li Wolof Njaay naan yéene néeg la borooma cay fanaan, ak ay dëgg waay. Donald Trump ak Benjamin Netanyahu, xam naa ni waaru nañ, jommi nañ, parce que li ñu planifié woon, yéene ko ci réewu Iran, fi mu toll moo commencé di dal réewu Israël ak réewu Amérique, te bu Amérique tàmbali na. Est-ce que xam ngeen maanaam Donald Trump ak Benjamin Netanyahu ci lan la ñu misé woon? Ñoom dañ ne woon guerre bi ñoom ñoo koy tàmbali, mais population bu Iran ñoom ñoo koy eggale. Nee na ñoom si li ñu planifié, comme ñoom dañuy ñëw ray les têtes, maanaam dagg les têtes, comme Mursidul Aala Ali Khamenei yi, rey ko ak mboolem général kibarul qaada, mboolem général yu rëy yépp yu mag yi. Après bu ko defee ñu def tuuti attaque, population bu réewum Iran ci jëmmi boppam ñooy def benn intifada, maanaam révolution, dal di jóg daaneel régime bi, daaneel système bi. Te xoolal waa Mossad bu Israël, maanaam det bale woon nañ terrain bi nag pour lépp, dal di maanaam mel ni kuy jokkoog opposition bi bu réewu Iran, ak it commencé di rawale ay ngànnaay, lépp daal bale terrain bi ba daanaka dañ naan maanaam def nañ essence ci kaw matt mi, lépp dañuy ñëw rek costal mu tàkk. Far Yàlla sa borom weddi. Lii mooy ndimbalal Yàlla dëgg. Far ñoom la ñu def, bañ ko defee ba pare, population bu Iran dal di fàtte lépp loo xam ne seeni problème la, ñoom seen problème interne, dal di gën a jàppaloo, fàtte ko nag, dal di jàkkaarloog ne Amérique moom maanaam ak Israël duñ ko may dara. Léegi nag loolu ñu yéene woon muy Israël ak Amérique, li ñu yéene woon Iran moo commencé dal nag ñoom, rawatina États-Unis d'Amérique. Xoolal li génn ci mbooloo, lu ëpp 9 millions yi doomi aadama ci 50 états yépp génn. Benn baat ngay dégg, maanaam "Trump dégage, go now". Xaw ma nan lañ ko waxee ci anglais. Bëgguñu buur jiite ñu, da nga nekk dictateur. Yamuñ ca, xoolal di wax ne d'accord ñu guerre bi ak Iran, rawatina politique immigration. Maanaam c'est que affaire yi ni mu dëppoo nii dafa yéeme dëgg-dëgg. Lii la arab yi naan inqalaba sixru ala saaxir. Waa ji da doon njabar, il est que mu njabar keneen, waaye daa mujj njabar boppam. Seet, Yàlla du nit, Yàlla xam na ko. Seet, wala yansuranna Allah man yansuruhu. Ah, inna nasrallahi qarib, incha Allah ndam rek. Amérique day wax àddina bi ne leen dafa bëgg a négocier ak Iran pour guerre bi jeex, waaye billaay gëmu ko, day wor, day wor de. Fekk ci suuf mi ngi def préparation yu danger pour def benn attaque bu ñaaw te soxor ci réewu Iran, rawatina guerru jéer ji.
Ghazwul Barri. Mohammad Baqir Ghalibaf di président parlement bu réewum Iran nee na day li nga xam ne mooy feeñ ci kaw dafa mel ne Amérique ak Israël wala Amérique ci jëmmi boppam mi ngi yónnee ay leetar yoo xam ne leetaru négociation la ci diggante Pakistan, Égypte ak Turquie ak Saltanatu Oman. Waaye boo xoolee ba ci biir dëgg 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 dëgg, maanaam wor la nammo, maanaam daal mi ngi préparé préparation yu dëgër ngir jéem a songu réewum Iran, xeex ak moom xeexub jéeri. Lii la Mouhammad Baqir Ghalibaf wax. Nee na nag guerre bi toll na foo xam ni maanaam tolluwaay bu doy waar la, bu sew te doy waar. Kenn waratu te nelaw, ndax ku nelaw rek ñu def la ko. Alhamdulilah ba ko waa Iran xamee. Xam ngeen ni fi mu toll nii tey jii rek, këru tasukaayu xibaar gi ñu naan Sharqul Awsat xam le na ni lu tolloog 10,007 ci ay soldaar Amérique wàccee na ko Moyen-Orient bi ci yeneeni soldaar yu yees. Te it Donald Trump, waa Pentagone jox nañ ko këyit woo xam ne seen stratégie lañ cay feeñal ci xool yan yoon lañu war a jaar pour mën a bett réewum Iran ba teg loxo île bi ñu naan Xark, wala bépp île boo xam ni île bu stratégique la, jege lool détroit de Hormuz, ngir Iran teg gi mu teg loxo ak noot gi mu noot détroit de Hormuz, ne ku mu neexul moom Iran du fa jaar. Naka la ñuy fexe ba loolu dakk? Waa Iran nag, alhamdulilah, daa mel ni yeewu nañ, xam nañ bu baax a baax kan mooy Amérique.